On va retrouver Mamadou Mohamed Ndiaye.
Cas.
Ok. Mahrouss.
Laxluuf.
Mahrouss.
Waaw Pape.
Tey Mahrouss cas.
Thiès, d'accord naa.
Ok.
Ci loo nekk?
Léegi koo bëgg mu bëmax la, Carlou wala Poté?
Ah, Poté de kum ba wax nga yegg moom. Ana Carlo champion.
Waaw cheikh bi.
Ci loo nekk?
Sant yàlla.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Tarkala.
Ah, ba xam nga ñoo ngi wàcc samedi.
Ah, sañ ko bañ a waaj moom wóorul.
Waaw, loolu de moom yow boole ma ci spectacle bi rek.
Kon dama lay jeena, yaa ngi ci biir.
Non, sànq da nga laaj benn mot, lan mooy warugar?
Waaw.
En fait mot wolof la bu ñu yàq, mooy li war gor quoi, dañ ko transformé.
Waru gor.
Ah, jërëjëf waay.
Mooy la la yàq warugar.
Yow ñaataat nga am booy?
Man.
Ah. Hors taxe.
Tout taxe compris.
Maag imam bi la tudd ñoo maase.
Yàkkat.
Imam bi la tudd.
Imam bi ma tudd yéen a maase.
Ñoo maase.
Barki démb dafa am ku ma doon laajte, ma koy laaj Kiya, am ku ma toogal, ma ne ko kooku war naa âgé de, ki ma toogal ne Kiya sa réception yaay yow ngeen photo yi.
Astafurlah.
Dama laaj Kiya quoi, ne ko waa Bijou Ndiaye moom ñaataat la war a am. Xale bu jigéen bi ma toogal ne Kiya ay dara sa réception yaay du yàgg ak photo yi. Kiya ne ko waaw.
Boo ma xoolee di ma ci gis.
Bijou téye woon bouquet de fleurs bi.
Man la de.
Mais kon âgé na de, kon âgé na de.
Waaye sa ngénte yaa Biñ lay ngénte yaa ngi ak photo yi.
Te boobu hors taxe bi la, li nga ci xamul.
Kan ci?
Biñ lay ngénte yaa ngi ak photo yi.
Waaw, am na yu ma ci yor.
Biñ la fobee ki toog sa wetu bàjjan.
Waaw.
Man la. Allez.
Ana Amina.
Ngi toog.
Waa sama xarit.
Waa, ci loo nekk?
Nee naa la xaw ma dallu kan nga nangu sol ko, mais yaa ngi ci yoon.
Ah.
Yow da nga dem ba sa dàll boo ko sumee ci buntu néeg mu dem.
Est-ce que déedéet kay?
Yaa nga ca kanam.
Kon baax na.
Bég nañ.
Xam naa yaa ngi bëgg a remplacer koo xam ne day.
Doy na.
Waaye boo nga yem ci télé bi rek.
Kon danaa remplacer borom fit.
Buuba Nduur ak li muy dox. Puus ma ñu dem gaaw, puus ma.
Mohamed.
Aja, yaa nga ca kaw.
Cas. Ne ko cas.
Cas. Lu fi xew?
Cas.
Cas.
Ay ca kon ñu door rek borom cas ma ngoog Tamaro Seydi.
Demal.
Notaire bu mag bi yéen kay bii xëy ak ñun ci Observateur, xëy ñu xamal ne moom Tamaro Seydi lu aju ci li nga xamante ne ji moo di layoo Karim Wade dana dem tey ci tribunal. Bari na lu ñu ko fay xaar, juróomi ponk di point yoo xamante ne ji yu tàng jër la notaire bi war a jàkkaarloo ak juge bi ngir lijjanti ko ba loolee kon mën a leer. Yéen kay bi xëy ñu ci jukki lenn ci ay point yoo xamante ne ji mi ngi nii, moom Tamaro Seydi ñi ngi xaar moo di ci ay tontu, lépp nag aju kon ci mbirum Karim Wade. Moom Karim Wade moom keneen ku xëy ci ay mbiram moo di Populaire. Yéen kay bi xëy ñu xamal ne Karim Wade lu ñu bari seetluwul jamono ji mooy far dafay tuumaal te ndax lu aju ci démb ci tribunal ba jamono ji nga xam ne ñoo ngi lijjanti ay mbiram, daf ne kii di Antoine Diome mi nga xam ne mooy substitut procureur spécial daf koo tuumaal ndax nee na moom Macky Sall da koy convoqué muy dem di ko fekki, Antoine Diome di ko wax yëf yi ak fa mu toll, dara du ko ump ci procès bi. Noonee la ko waxee kon ca kanamu tribunal ba. Populaire nañu Macky Sall, Karim Wade kon ma ngay tuumaal kii di substitut procureur spécial mu di Antoine Diome. La Sénégal nañu lu aju ci loolu lépp nañu ko bàyyee ca waxi ci ñaari doomi Sénégal yi nga xamante ne ji jàpp nañu leen ca Gambie ndax nee nañu dañoo laale ci coup d'état bañ doon wàcce moom mi réew. Ibrahima Diallo la ak Bassirou Ndiaye. Ibrahima Diallo ab topographe la buy liggéey ci benn entreprise boo xamante ne ji moo waroon a goudronné yoonu Ziguinchor bi, moo waroon aussi tabax pont bu Farafenni. Waajooj dañ ko jàpp parce que soldat yi Gambie dañu fekk ci moom benn matériel boo xamante ne dafa sophistiqué. Bi ñu ko gisee dañu yaakaar ne ay renseignement lay joxe, moo tax ñu boole ko ci ñi wàcc coup d'état bi. Ki ci des moom chauffeur taxi la, Bassirou Ndiaye. Yéen a kaay bi nañu moom bi soldaaru Gambie di ramasse fa ñu ko fekk loolee moo ko rey, moo tax ñu ramassale ko. Ki ne woon ni jamono ku mas a doon jamono ambassadeur u Gambie mi ngi nii Essa Bokar Sy ci Direct Info muy xamle ne Yaya Jammeh bu ñu ci waxul dana ëppi loxo ndax Boko Haram gi ñëpp di muslu ñoo tane Yaya Jammeh, Boko Haram moo gën Yaya Jammeh. Mu teg ci te ne Jammeh lu dul affaire sorcellerie, maanaam ay xërëm ak ay dëmm ak yooyee loolee rek la gëm. Mu ne it biir na ko moom Essa Bokar Sy ne coup d'état nekkoon guerre civile dina mësam fi nga xamante ne ji moom mooy ca diwaanu Gambie. Gambien bi nga xamante ne ñu bëri ñoo ngi doon wax ne dañu koy génnee ci réewum Sénégal mu di Cheikh Sidiya Bayo mi ngi ne yéen kay bi nga xamante ne ji moo di Observateur xëy ñu xamal ne ba léegi génnagul ci réew mi. Li tax moo di ay avocat dañoo dem ca Cour suprême, maanaam attaqué fa daal dogal bi nga xam ne kilifa réewum Sénégal jël nañ ko jëm ci génne ko ci réew mi. Moo tax moom mu war a toog kon xaar Lan la Cour suprême di wax kon ci moom le mbir? Laas nañu ak lu mu ci mën di wax, yëfi sax dafa nar a taq suuf, ndax passeport français bi nga xamante ne ji yoroon na ko, passeport am réer na ko ci jamono ji nga xam ne ñoo ngi koy jàpp ak di ko yóbbu ak yu ni mel, ci la ko passeport am réeré. Ñu dem ci grand place fekki fa kan? Nafi Ngom OFNAC. Yéenekaay bi nañu moom Nafi Ngom Keïta mi ngi bëgg a soof ñu ko fal, ndax ni nga xam ne mi ngi koy doxalee wàllu zel ak wàllu médiatisation, maanaam dem ci presse bi di weer ñenn ñi wala muy wax yenn yi di génn, loolee moom la ko gars yi mere. Ba tax na bari na ñoo xamante ne ji dem nañ ca Macky Sall di ñaawlu soxna si ak ni nga xamante ne ji noonu lay doxalee, ci seen gis-gis daal loolee waru ko. Yéenekaay bi nañu Nafi Ngom Keïta fâche le palais. Borom palais, président Macky Sall, njiitu réew mi, mi ngi ci Réew mi quotidien. Lu aju ci wàllu chamboulement commandement territorial, maanaam daal jël ay gouverneur fii yóbbu leen fii, jëlee leen fii, ku ci nekk mu set nu mu la déplacé di roof ak rocci. Yéen kaay bi dañu roof boobee ak rocci boobee président Macky Sall nekke ci ñi nga xam ne ñooy gouverneur yi. Li mu ci jublu mooy waajal présidentielle 2017 yi, ndax secteur yi nga xamante ne ji bari na ay électeurs, foofee la Macky Sall kon bëgg a teg ay nitam. Wal fajir nañu campagne ba sax yamul ci loolee, mi ngi campagne ak waa diaspora bi, ne dig na leen ñoom diaspora bi immigré yi lu toll ci 3 milliards ngir rek bëgg a waajal kon ak faluwaatam. Populaire dikk ñun ci beneen campagne bu doxul, mu di campagne u gerte yi. Opérateur privé yi li ñuy ñaxtu la ñu wax mooy xaalis mu amul, usine it amul. Libération ñëw ak ñun ci loo xam ne amul fànn, mu di Oumar Gueye mi nga xamante ne ji moo newoon jamono ministre hydraulique ak assainissement. Journal bi nañu marché gré gré yi ko ARMP di toppee, li ñu seetlu mooy société bii di Touba Santé ak Sellal, ñaari marché lañ leen jox te ñoom ñaar ñëpp kon ñoo bokk borom. Ma jeexale wàllu tàggat yaram ak ki nga xamante ne ji mooy Sadio Mané. Ñu bëri amoon jaaxle ci ndax dina football ci fi nga xamante ne ji moo di ci Coupe d'Afrique bi. Moom Sadio Mané moo posté lii démb ci Facebook am ak bile photo. Yéenekaay bi ne li mu xam ne mooy fii 15 jours dina war a mën a football si. Ba tey waa sport nañu bu ñu moytul dana war a mën a football suñ digg ak Ghana wala suñ digg ak Afrique du Sud. Sadio nee na li ko dal gaañu gaañu bu ndaw la, donc jarut a jaaxle, Pape.
Dañ la bëgg a koj.
Ku may koj?
Ñun nga doon tooñ yow.
Ku may koj?
Ñun ngay tooñ.
Waaw.
Ñun nga doon tooñ yow.
Pape, lii lan la?
Ñun nga doon waxal.
Non, lii lan la?
Vac lay doon rek.
Waaw.
Jege la.
Yow ñun nga doon tooñ.
Non, lii lan la, Pape, wax ma.
Dañ lay napp.
Cas. Merci Mohamed. Ba suba.
Jaajëf.